Considérer une considération vraiment considérable, il faut considérer considérablement pour que le considérateur considéré sera considéré. Mesdames, messieurs, amis très chers internautes et téléspectateurs, bonjour ou bonsoir. Ça dépend de l'heure où vous allez regarder notre vidéo. C'est avec un cœur lourd d'émotion et d'enthousiasme que je vous dis bonsoir. Tey ñu ngi fii Pikine Tali Karo. Bu ñu nee Pikine Tali Karo, xel yi day daal dem fu bëri, ndax ay ndaanaan fi dëkk, ndaanaan daal di fiy juddoo, waaye tamit ay ndaanaan daal di fiy cosaanoo. Waaye bu ngeen gisee tey sunu xar kanam, waaye ak ni ñu solee wala ni ñuy doxee, ngeen war a xam ni ab tiis moo dal sunu kaw. Tiis bi nag, ki ko war a mooy kan? Baye Ciss, nekk nit koo xamante ni tarkalla macha Allah, nekkoon nit ku baax si ñun. Tey jii bu ñu demee ba Yàlla jëlee ko fi si ab choc, yaakaar naa lu metti la, nekk na loo xamante ni tamit yaakaar naa dañ koy naqarlu, waaye tamit di ko jaale bu baax a baax waa Pikine, di ko jaale waa Tali Karo. Il est parti à jamais, il m'a tourné le dos, il vous a tourné le dos, mais j'espère que un jour, inchallah, je le reverrai au paradis, parce que nit la koo xamante ni tarkalla, pàcc bu mu daan yëngu bay na soiram de telle façon que ni famille am kontaan nañ si moom, ay am di jàmmam kontaan nañ si moom, waaye képp ka nga xamante ni doomu Pikine nga waaye doomu Tali Karo nga rek, kontaan nga si moom. Nit la koo xamante ne il était humble, il était digne, il était modeste, il était une personne d'une dimension extraordinaire. Di ko jaale bu baax a baax waa Pikine, di ko jaale waa ay am di jàmmam, waaye tamit di ko jaale Médoune mbégte mi fon, di ko jaale bu baax a baax a baax. Léegi duñ def dara lu dul ànd ak gars yi dugg ci biir kër gi, xool famille am nan lañ dundee naqar gi.
Dama toog ba digi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi dem ci laxira, dee moo wóor.
Je vous rappelle, Baye Ciss est parti à fleur de l'âge. Mu nekk loo xamante ne yaakaar naa lu metti la, mu tegu suñu kaw ñun waa Pikine, waaye rawatina ñun ñi nga xamante ne ñooy ay xaritam, waaye ñun ñooy ay am di jàmmam. Ñi ngi fii ci biir kër Baye Ciss, daal di toog ak papam. Papa, ginnaaw bu ma la nuyoo, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internetu Banlieue Fësël TV.
Waaw, asalaamaaleykum. Gars yi, maa ngi leen di nuyu. Di leen sant ci teew bi ngeen fi teew. Ah, di leen xam ne nag mbir mu tiis la. Moo xam ne ñi di ay yéen, ndem yéen la tiis, yéen ñi di ay xaritam. Gën ci ñun ñi di ay waajuram. Mbir la munu métti nag. Da di Yàlla nag lu mu dogal, kenn mënu ci dara. Waaye nag mbir mu doy waar la. Wax dëgg Yàlla. Ndax ku reer ba tëdd. Man maa ko jox reer fii ma toog. Mu tëdd ci néegam bii. Man bi mu jógee ci néeg bi minuit passé na. Te man yëguma ko. Te it ci néegam ki ko fi jëlee, ci néegam bii la ko jëlee. Sabab bi ci loolu la commencé. Li ci des nag, li sama xam-xam bariwu ci. Man nag maa demoon ba gis koor bi. Koor bi li ma ko gisal mooy bi ñu ko dugalee ci sapeur yi. Laay door a xam ne ngóor si dee na, ndax man ma ñëw fekk ko ci oto bi, dama ne woon ah, kii de dafa sonn rek.
Ndeysaan.
Ma ko muuree ba xool ko laa xam ne kii dafa faatu.
Ndeysaan.
Loolu laa ci am.
Acca.
Waaw.
Acca, mi ngoog, yaakaar naa ne nekk na ay kàddu yoo xamante ne ñoo ko déggandoo. Ñu bëggoon xam nan nga ko yëgee, nan nga yëgee choc bi.
Choc bi, 2 heures du matin lañ ma yee. Magam bii moo ma yee ni dañ ko woo poste Thiaroye. Dañ ko woo fële buntu Pikine. Ni ko booy bi def na choc. Baye Ciss def na choc.
Def na choc.
Yaay ji tëb ne ah, kon de dee na. Ma ne ko defal ndànk. Ndax comme def na choc rek lañ la wax. Ma ne ko laa xam dee na am déet. Ma daal di sol sama bopp, booy jël sama fii ci oto yóbbu ma. 2 heures du matin laa la wax de. 2 heures 5 minutes laa bi ma yoree sama montre, 205 minutes, 2 heures 5 minutes la.
5 minutes.
Noonu la demee. Choc bi nag, li ma ci gën a jaaxal mooy fi choc bi amee, man gis ma fa lenn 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 loo nga xam ne war naa mën a soge fii ba tax choc bi grave noonu.
Mais yow, d'après li ñu la expliqué, nan la demee? Dafa am lu mu mbëkk wala dafa am fu mu dal wala?
Dafa soge rek lañ ma wax. Dafa soge rek lañ ma wax. Te itam ba ñëwee fekk ma fa lenn loo xam ne ci la war a dal moom. Ndax avant may dugg ci sapeur yi, xool naa foofu yëpp ba xam ndax magum jëm laa, duma xale. Te it bala ngaa dugg da ngay dugg ci loo xam. Ndax lu ñu lay laaj ëllëg ak looy wax dafa war a tegu ci yoon.
Dafa war a leer.
Loolu la. Waaye beneen xam-xam nag bu dul boobu aw ma ko ci. Sapeur yi yëpp ma yóbbu ma ba ca LCI Mbao.
Ji Mbao.
Ay 3 heures du matin. Ñu dem LCI Mbao, nekk na fa ba ñuy noddu kii.
5 heures.
5 heures. Ñu jëlee ñu fa. Waa LCI ni ñoom corps bi moomuñu ko. Waa gendarmerie Thiaroye ñoo ko moom. Ma jógee gendarmerie Thiaroye. Ma jógee gendarmerie LCI Mbao ñëw gendarmerie Thiaroye. Fi lañ nekk bañ defar kayitam yëpp. Ma yóbbu ko ba hôpital. Maa ngi magam déposé ko ci morgue bi.
Loolu daal laa ci xam. Waaye beneen xam-xam bu leer nag, aw ma ko ci moom. Xam naa daal sama doom maa ko tëral. Ki ko fi jëlee tam, wax dëgg Yàlla, mën naa cee ñaaw njort. Noonu la demee.
Ayca, mi ngoog, mu nekk loo xamante ne yaakaar naa ne ñun ñoo ko bokkandoo dégg, waaye tamit ñun ñoo ko bokkandoo gis, ñun ay internet Banlieue Fësël TV. Baye Ciss xale la boo xamante ni pàcc bi mu daan yëngu muy métier am, daan na ko respecté de telle façon que ni waaye juróom kontaan nañ si moom, ay am di jàmmam kontaan nañ si moom, waaye ñi nga xamante ne moom la ñoom la dëkkal kontaan nañ si moom. Ñu dégg papaam li mu wax, nee na ah ay dafa tëdd ba ay 2 heures du matin, ñu daal di koy yee, daal di koy wax affaire bi nu mu demee. Papa, bañ la yeewee, automatiquement sa xel si li mu njëkk a dem mooy choc. Yow amoo woon benn doute ni Baye Cheikh, Baye Ciss amul woon kenn ku mu joteel wala amoo woon benn certitude si leneen?
Ah Jote gi moom mosuma ko dégg. Déedéet, jote gi daal mosuma ko dégg. Xëy na nag ñu bari dinañuy wax lu bari, waaye man lu ma déggul, xaw ma ci lu ma leer, ñaare du ma ko faral di wax. Lii ma la wax daal mooy li ci xew. Lii ma la wax daal mooy li ma ci am. Sama néeg bii laa ko tëral. Xam naa li ko fi jël si ba mu dee ci àll bi, ci néeg bii lañ ko jëlee. Loolu mën naa la ko waxal. Leneen nag.
Ayca, d'après information yi nga yëg, sapeur teel nañoo ñëw def seen liggéey voilà, parce que gis nañ souvent choc bu amee, sapeur balaa ñoo ñëw dina xaw a tardé tuuti.
Waaw, loolu moom du ma leer, ndax xam nga ku ñu woowee Pikine ngay dem buntu Pikine, ma mënoo xam sapeur ban heure la fay ñëw. Man damaa dem rek fekk leen fa ñu dugal seen koor ci biir oto bi. Magam benn ma yow kat la ñuy xaar ma yéeg. Loolu laa ci am. Aw ma ci nag beneen xam-xam bu mu mën a wax bu dul boobu. Ndax man daanaka may yéeg ci oto bi, daanaka damay góor rek, waaye booba gisatuma daanaka.
Ndeysaan.
Parce que affaire bi metti na ma metti goo xam ne fi ma yegg sax maag Yàlla rek ko xam. Ndax dee de jaaxaluma, ndax ku dee ku ne gis naa ko. Deewee ni moom ma jaaxal. Te damaa xam ne booy bi ci coono la dee. Ndax xam nga accident kenn nekku fa, ngay sonn ba dee ci àll bi te gisoo ko la dimbali. Loolu moo ma ci metti.
Dafa metti.
Loolu moo génne sama rangoñ keroog.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Ayca, avant tout équipe bu Banlieue Fësël TV ñi ngi la koy jaale, waa ginnaaw raay ñi ngi la koy jaale, waaye tamit waa Pikine ñi ngi la koy jaale bu baax a baax. Papa, su ma la doon laaj kan mooy Baye Ciss, lan nga may wax?
Ku am jom.
Ndeysaan.
Du tox, du naan, du sàcc, du fen.
Ndeysaan.
Ku ma déggalan la. Moo ci gën di gone, waaye lim ma xamal magam yi sax xamaluñ ma.
Ndeysaan.
Bëgg naa ko lool. Lii la Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Noonu rek la demee.
Lan moo la gën a marqué durant si dundam yëpp?
Dundam yëpp daal, li ma ci gën a marqué mooy lii ko dal tey.
Ndeysaan.
Rek moo ma ci marqué, waaye du leneen. Maanaam fu ma foog ne daana fa doxi sax guddi, dama fay dem pour seeti ko, pour indi ko ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Wóor na yaayam mi, yaayam da daan tëdd ba xaaju guddi, mu ne ma ndax Baye Ciss tëdd? Dama ne ko Baye Ciss tëdd na bu yàgg. Ñun daawuñu tëdd te xamuñu ci moom dara.
Ndeysaan.
Kon xam nga ki sumi ko ba tëdd, fat doomam ci biir këram.
Ndeysaan.
Ñu ñëw jëlee ko fii guddi. Ah, wax dëgg Yàlla, xel mën na cee ñaaw. Dogali Yàlla nag am na.
Am na.
Waaye nag njort it am na. Noonu la demee.
D'après information yi ngeen jot, gendarmerie comme jot nañoo def autopsie ñoom seen ñoom, est-ce que tey jii nii duñ topp enquête d'après yéen information yi ngeen jot?
Loolu moom ñoom ñoo ko xam. Xam nga man li ma waroon, def naa ko. Jébbal naa leen ko. Def nañu enquête. Li ci des ñoo ko yor. Man yor ma.
Ayca, mi ngoog, di kontaan ba tey bu baax a baax yéen mbokk internet Banlieue Fësël TV, seen ànd ak seen teewlu ci biir Banlieue Fësël TV. Papa, ñu bëggoon laa laaj booy jox jeunesse bi conseil, ñi nga xamante ne ñi ngi dawal scooter wala ñi nga xamante ne ñi ngi yor ay oto ci kaw tali, ban conseil nga leen di jox?
Man nag scooter mosuma cee d'accord. Ba ci ñoom ñii di magam, kenn ku ne tere naa la ko, ndax bëgguma ko. Te it Baye Ciss mosuma gis mu war scooter, mosuma ci teg sama bët. Su ma doon ñoom daal dinaa moytu lu bari. Du scooter rek. Lu bari jara moytu sax, ndax jamono ji fi mu nekk nii Baye Ciss bi ñuy ndékki tabaski fii laa ko ni moyul ma ñaar.
dafa doy waar.
Moyul ma dóor, moyul ma dugul ci la sa nekkul, ndax nee naa ko nit ñi fi mu nekk nii da ngay laal rek ñu ni dee na, ñu ni yaa ko rey. Mu ne ma ne ko tey mën ngaa bañ a def ñu accusé la, tëj la ci lu dul dara. Kaso yomb na lool. Wax naa ko loolu. Foofu laa yem moom. Mu ne
Ayca, di leen wax ni Baye Ciss, man jotoon naa am si lu ma xam si moom, parce que il m'a tourné le dos, il vous a tourné le dos, mais j'espère que un jour, inchallah, je le reverrai au paradis, parce qu'il était une personne humble, une personne digne, une personne modeste, une personne d'une dimension extraordinaire. Xale la boo xamante ni de par son style, de par ses comportements, de par ses réalisations, il était hors pair. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, fi mu tëdd Yàlla na ko gënal loolu fi mu jógee, waaye tamit leeru Sëñ Touba daal di koy teeru yóbbu ko aljanay firdawsi, parce que dafa bëggoon Serigne Touba. Ñu xam nañ si Dara safar bu amaan danaan def silenement jiitu ci kanam, daal di ànd ak gars yi ngir am mbégte Serigne Touba Mbacké. Papa, di la kontaane baax a baax. Léegi dañuy dem si ginnaaw, daal di xool ay xaritam yi jigéen ñi ngi leen gis si ginnaaw, ñu daal di xool ñoom tamit seen témoignage ci Baye Ciss. On poursuit toujours les gars, ñi ngi ak yaayu Baye Ciss, mu nekk koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Pikine, waaye tamit kenn dootu ko présenté si gox bi mu dëkk, parce que nekk na nit koo xamante ne moom tamit maanu na, téye na boppam, waaye tamit yar na ay njabootam. Yaay, ba ma la nuyoo, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan.
Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu si sa tur ak sant. Yéen ñëpp, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, dolli su mu xamee te xam ne Baye Ciss Yàllaa ma ko mayoon, Yàllaa ko jël. Waaw, Baye Ciss doom joo xamee ne ku am yërmande la si ndeyam, ku am yërmande la si waajuram. Takk rek nag, am jom, bëggul daray kenn. Te giñ naa ko si Xaadimu Rasuul bi ma yaakaar, Baye Ciss bëggul alalu jàmbur, bëggul alalu jàmbur, daan doole rek, ñaq jariñu moom la xam. Man di ko ñaanal Yàlla nag, fa mu jëm gënal ko fii mu jóge. Baye Ciss, su ma dee wax si moom fii ba suba, wax ju du jeex. Baye nit la woo koo xam ne daal kenn la woon, benn doomu aadama la woon. Waaw, nit koo xam ne fu mu dem bokk, nit koo xamee ni am na yërmande, nit ku baax, ku am jom. Waaw, loolu laa xam si moom. Ku yërëm ndeyam, yërëm baayam, amoom nag fas yéene maa yor. Waaw, xëy na nag lii la Yàlla dogal, yal na Yàlla mottali yéenam.
Ñu bëggoon xam lan moo la gën a neexoon si moom durant tout si giiru dundam.
Si giiru dund, am jom ak nangoo liggéey. Waaw, te bëggul kenn yóbbaale ko. Ndékki sax bëggul ma jox ko, bëggul ma jox ko dara. Tedd rek, ñaq jariñu, loolu rek laa xam si Baye Ciss, waaw.
Di la jaajëfal baax a baax. Xam naa xol yi dafa tooy, te wuñ continuer rek mën nañoo egg fu ñu war a egg. Di ko ñaanal bu baax a baax rek, bépp ñaan buñ ko ñaanal Yàlla na ko jot si barke borom Touba. Aca, dañuy xool si xaritam yi. Yow noo tudd?
Mame Diarra laa tudd.
Mame Diarra.
Waaw.
Sa digganteeg Baye Ciss.
Waaw, Baye Ciss sama xarit la woon, nit ku baax la, ñàkk ki ñaan, bëgg Sëriñ Touba, loolu laa ko xamal.
Loolu gënoon neex si moom?
Kaf fooree, loolu rek la xam. Man du ma romb te tooñu ma, kafa man fooree, doo ko romb mer mukk. Boo meree sax il faut mu reetaan loola. Munul bëggul kenn mer, jàmm rek la bëgg chaque jour nit ñi di ko am. Billaay, loolu ma gën a neex ci moom.
Ayca, noo tudd yow?
Man Mama Betty laa tudd.
Mama, sa digganteeg Baye Ciss.
Waaw, Baye Ciss moom sama xarit la woon, nit ku baax la woon, bëgg nit, yaatu, foo ko fekk kaf fooree, bëgg Sëriñ Touba nag, nangoo liggéey, am jom. Man loolu moo ma gën a neex si moom. Foo ko fekk mi kaf fooree, musuma gis fu mu meree, day kaf reetaan foo. Loolu laa xam ci moom, nit ku baax la woon. Yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana fi des.
Ayca, tur bi nan la?
Mbaye.
Mbaye, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Sa digganteeg Baye Ciss.
Ah, man de sama waay la woon. Fu ma mësaan gis.
Ziar naa.
Dolli ziar.
Nogay, yow nga nekk raq si mag si Baye Ciss, ñi ginnaaw buñ la bàyyee nga nuyu mbokk internet yi.
Ah, Baye Ciss sama rakk bu baax la, nit ku gëm liggéeyam, fonk ay magam tamit, bëgg Serigne Touba.
Loo koy ñaanal?
Ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana firdawsi, foofu mu nekk gënal ko fi mu jóge.
Lu la gënoon neex si moom, comme yéen ñaar yéen a dëkkoon?
Li ma gënoon neex ci moom mooy bëgg sëñ, bëgg gi mu bëgg sëñ Touba. Ndeysaan, heure bi bu ko fekkoon instant mi ngi préparé safari, mais xam nga rek Yàlla ak dogalam, mais jaam ak nangoom. Mais dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, ñu xam lépp Yàlla la.
Jërëjëf, xol yi daa fees, xol yi daa fees, ñu ngi koy jaajëfal baax. Ziar naa la.
Maa ngi delloo siyaar. Mama la.
Mama, sa diggante Baye Ciss.
Baye Ciss de moom du ma ne Baye Ciss xaritu kenn la, Baye Ciss xaritu ñëpp la. Ndax ku ko musaan gis muy dox si mbedd bi, gis ma man ci ginnaawam, ñëpp dañoo dem ba ràññee ñu. Mais nag xëy na nii la mënoon demee. Guddi googu mu dem, guddi googu lañ mujjee gisante ma ak moom. Si lañ ma woowee téléphone ne ma diw dee na, kon yéen ñaar a ànd, ndax ñu bari dañ ne ma ak moom a àndoon jour boobu. Moo tax ba dee bi amee mu soge ma trop. Di ko ñaanal nag fee mu jëm gënal ko fi mu jógee, Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana, suuf oyof si kawam, ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin. Yaakaar naa ne ñaan gi ñu ngi koy daal dégg bu baax a baax, waaye maa ngi toog sama mag. Ginnaaw ma la nuyoo, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaye yéen bëgg naa leen bu baax a baax a baax. Bàyyi yéen a ngi am jàmm bu baax.
Baax a baax.
Digganteeg Baye Ciss.
Sama
gis nañ magam nga te ku sori woon la si yow.
Baye Ciss sama lépp la, sama raq la, sama xarit la. Fi ma féete am naa raq, waaye fi ma féete keneen féetewu ma ko. Muy sama lépp. Damay am sama secret sax, moom rek laa koy wax, ndax am fu ma tolloon. Dañu daan toog ci néeg bi, ma naan: "Yaay, bis bu ma dee, lépp lu ma mënte am, joxal leen ma ko Baye Ciss," ndax bëgg gi ma ko bëgg. Baye Ciss jooyu ma ko, ndax xam naa ne nitu àjjana la. Billaahi, te taalibe Sëriñ Tuubaa la. Yoon bi mu jëm, ah, day leer rek bu sooba Yàlla ba àjjana, incha Allah. Te Yàlla da koy def sax, ndax xale la. Baye Ciss 17 ans xaw ma 16 ans la am daal. Waa di ko ñaanal fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge ci darajey Seydina Muhammad.
Lan ngay dénk ay xaritam?
Ay xaritam, ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu ci côté bépp te wàññi scooter, ndax scooter mi ngi jeexal xale yi. Ndax ñun Baye Ciss da daan ñu nëbb sax ne day dawal scooter. Sama yaay bu ko fi fekkaan sax day dal ci kawam, da koy dóor. Man maa daan ñëw ne ko: "Yaay, Baye Ciss du dawal scooter, ndax Baye Ciss amul fit." Ba noonu ci lañ ñu yeewee nañu Baye Ciss def na soog. Man biñ ma njëkkee wax ne Baye Ciss def na soog, dama ne deewul. Billaahi, dama ne Baye Ciss deewul. Mais bi mag ji yuuxoo laa xam ne Baye Ciss wàcc na. Billaahi, mu doon lu ma naqari nag. Du ma toog seconde boo xam ne Baye Ciss nekk ko sama xel, ndax liñ daan jëflante man ak moom ak liñ daan dund ba nii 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 sax day nekk sama xel, ndax fi mu toll ci man la dafa sori. Billaahi.
Ayca, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla may leen xolub muñ, ndax tiis la boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ay tiis la boo xamante ne tey yaakaar naa ne képp kuy internet Banlieue Fësël TV rek, sa xol war naa mën a tooy. Léegi bu ko defee dañuy génn ci biti, daal di ànd ak gars yi, xool am di jàmm mi, parce que ñii ay jigéenam lañu woon, ay jigéen lañ ñoo xamante ne foo gisaan Baye Ciss di ngeen leen gis, ndax nitu aljana, comme ni ko magam waxee, nit la koo xamante ni wax naa ko samay jël benn kàddu, de par son style, de par son comportement, de par ses réalisations, ñëpp ko bëggal boppam. Ndax nit ki boo doonee taalibe Serigne Touba, am benn air boo xamante ne yaa ngi koy wane, ñëpp ak lay bëgg te doo xam sax ni dañ lay bëgg. Léegi bu ko defee gars yi ñu daal di génn ci biti, daal di xool gars yi nan lañ toogee. Toujours ñu ngi kenn koo xam ne yaakaar naa dootuñu ko présenté Pikine, waaye tamit dootuñu ko présenté Icotaf, muy wuyoo Diga Fall. Diga, ginnaaw ma la nuyoo, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi lay seetaan à travers Banlieue Fësël TV.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yëpp yéen Banlieue TV, di leen sant, di leen gërëm ci interview bi quoi.
Diga, ñu bëggoon laa laaj Baye Ciss nan nga ko xamee, ndax sa dëkkandoo la, sa jarbaat la, waaye tamit sa doom la.
Waaw, balaa ma wax si Baye Ciss, damay nuyu famille bi yëpp, di nuyu papaam, di nuyu yaayam. Xam nga, di nuyu famille bi yëpp, di nuyu magam, li ko dalee Pap Laay, Nabou, Ndey Penda, Nogoy, ba si Modou Fall aussi, ba si yaayam Fatou Mbaye, ñoo bokk ndey ak baay. En même temps daf ma nekk ni yaayam ak papaam Serigne Ndiaye quoi.
Ñu bëggoon xam choc bi nan nga ko yëgee ak nan nga ko jàngatee.
Waaw, choc bi daanaka bi ma ko yëg moom fekk na ma dama liggéey woon quoi. Mais biñ ma ko waxee moom am na loo xam ne daal daf fees sama xol quoi. Du ma ci mën a wax lu bari. Parce que sosoon na ci man. Bon, li ma gën a marqué sama àdduna daal, su ma ko waxee damay jooy quoi. Parce que jour boobu fa tombé da nga weeru koor, ma am nu mu demee. Mais bi mu waxee ba pare, dafa génn, loolu moo ma gën a marqué. À chaque fois maa ngi koy wax Modou Fall démb sax, maa ngi ko daan démb ñu ngi wax, ma ne ko non, affaire Baye Ciss moom bala ma koy wax sax damay génn kër gi quoi. Parce que jour boobu maa ngi toog fii ci pied bi nii, mu nekk weeru koor, ma génn, mu am nu mu demee. Mu génn jox ma 300. Na ma xam naa lépp. Jour boobu sama rongoñ tuuru na par rapport ak ni mu ko yëgee quoi. Ma ko yëgee tamit, bon, ànd naag sama àndatuma ak sama sago quoi, parce que yàq na sama liggéey. Mu doonoon jabar boo xam ne dafa sësoon ci man. Bon, daawul lekk te ak siwu ma fu lekk nekk dina ma woo ba ma ñëw toog lekk, mu doog a dem. Kooku mun naa ne wàll yu la quoi. Waaw, xëy na Yàlla lii moo gën ci moom sax. Waaw.
Ñu bëggoon xam ban conseil ngay jox jeunesse bi, ñi nga xamante ñu ngi yor ay scooter te duñ si dawal ne ndànk.
Waaw, loolu moom li ma ci wax nit ñi moom, su ma sañoon daal képp ko yor nga bàyyi ko wala nga maytu ko. Nit nag doo ko ne bàyyil, na nga ko naan mu maytu. Parce que li nga dal tamit bu dalee keneen da lay metti. Man di yaayam laa, mais am na loo xam ne daal vraiment sama xol daf fees quoi, mënu ma ci sori quoi.
Aca di la jaajëfal baax a baax, xam naa xol yi dafa tooy, dafa fees.
Mënu ma ci wax parce que daal bu sama su ma waxee tamit rongoñ mën na tuuru quoi.
Ndeysaan.
Parce que man benn instant tey suba sax dem naa ci kii mais Daal Dafa yéeme trop.
Ndeysaan. dafa yéeme. Ndeysaan. Aca di la jaajëfal baax, di la ko jaale, di ko jaale waa Pikine baax a baax a baax.
Waaw, merci tamit yéen tamit seen liggéey bi Yàlla na ci Yàlla lu xewal lii tamit nekk loo xam ne nit ñi dinañ ci mën a Suivre, bàyyi si xel tamit aussi.
Amiin. bàyyi xel.
Yàlla fi ngeen bëgg ak Yàlla ak leen fa.
Amiin.
Musul leen ci làmmiñ ak cat ak musiba.
Amiin.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Seydina Mohamed.
Jërëjëf, kontaan nañ baax.
Merci, ok.
Jaajëf. Ñu ngi ak sëñ Bamba. Sëñ Bamba, maa ngi lay ziar ginnaaw bu ma la nuyoo, mobile nga nuyoo mook internet yi lay seetaan.
Dëgg la, waaw, sa waay ñu ngi lay fay. Waaw, man boo ma laajee ci Baye Ciss, dinaa ci sawar a wax quoi, ndax booy la, booy bu am yar quoi, booy bu yëgee nit quoi, xale la bu neex a nekkal tamit. Mais li ñuy wax moom mooy Yàlla ko Yàlla yërëm rek, xaar ko àjjana. Ñun wax dëgg Yàlla xamaluñ ko lenn lu mbaax ak di fooki magam. Waaw, ñu daal loola la koy ñaan dëgg Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Yàlla na rëcc lool lu mu doon ñëwee fii ci barke Seydi Sall ñu bokk.
Ñu bëggoon a xam la moo la gënoon neex si moom wala loo xamante ne dund ngeen koy ñaan mu neex.
Waaw, ba dafa nekk booy boo xam ne moom wax dëgg Yàlla saa fu ma fekk rek man daf may tooñ wax dëgg Yàlla. Moom ak sama benn booy lay boole di jooy ba léegi nii muy Ousmane Diop. Waaw, ñaar ñooñu dina màgg trop.
Moom Ousmane Diop sax dañ koy defal hommage spécial.
Waaw, loolu moom boo demee dina ma neex lool, ndax ba dëgg Yàlla ba léegi sama rogo mën mu defar ñaari booy wax dëgg Yàlla màgg na ma trop ci koñ bi. Waaw, samay boole booy baax wax dëgg Yàlla fu jublu nag Yàlla fa Yàlla jublu ci bak si Fallu. Waaw, jërëjëf.
Dañuy wéyal ba tey Moussa.
Waaw, maa leen nuyu. Waaw, du nuyu ñëpp. Waaw, Baye Ciss moom Baye xam nga nekkoon na booy boo xam ne booy bu cool la quoi. Waaw, Baye Fall yaaram nag barke Sëñ Tuuba, xam nga nekk borom baax tamit. Waaw, ndax wéetal nañ torop nag. Waaw, ndax taay bu ñëwee fii ni moom xam nga day kafe ak ñëpp, ambiance dal jàmm lépp fa laaw. Mais maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd. Waaw, Yàlla nag suñu borom yërëm xaare ko àjjana moog Seydina Ousmane Diop. Waaw, ndax wéetal nañu fii torop moom barke Alxuraan. Waaw, baaxoon na torop te Baye Fall la woon nag, da doon dund Baye Fall bi. Waaw, bañ a des fois day ñëw na ma gaan sikar si ma ne ko acca naka dal. Waaw, ñu koy bëggee bu baax. Maa ngi koy ñaanal nag fu mu tëdd Yàlla na suuf sedd si kawam. Waaw, suñu borom xaare ko àjjana fi daw si nag. Waaw.
Foofu laay jaaree, damay woo baax a baax monsieur le maire Amadou Mbaye, parce que soxla nañ ñu daal def benn hommage boo xamante ne pourquoi pas ñu def cant di ko def annuel, daal si rendre hommage Ousmane Diop, waaye tamit daal si rendre hommage Baye Ciss, parce que ay Baye Fall lañ, seen mbégte Serigne Touba ñun xamoon nañ ko baax a baax a baax. Monsieur le maire Amadou Mbaye, maa ngi leen si woo baax a baax a baax. Monsieur le maire Issakha Diop, monsieur le maire Abdoulaye Timbo, maa ngi leen si woo. Ousmane Noël Dieng, maa ngi leen si woo baax a baax a baax. Dañuy continuer sama gauche, maa ngi si am beneen xaritam, nuyu naa la.
Waaw, ziar naa la.
Ma bàyyi la nga ñëw mbokk internet bi lay seet.
Waaw, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sant. Way di leen sawdaat yéen ñëpp. Ku nekk sa tur ak sant.
Ñu bëggoon xam sa diggante ak Baye Ciss.
Ah, Baye Ciss comme gars yi niñ ko waxee rek, réel la, Baye Fall la. Waaw, koo xamante ne jàmm la seeg ak ñëpp. Way am yar quoi, dafa am yar. Maanaam dafa yombul suñu jamono ji ñu nekk quoi. Ku am taalibe. Des fois daf may ñëw comme kii ni mu ko waxee rek, moom cant yi. Des fois cant yi nekkoon sama téléphone yëpp moom moo da ko jël airdrop ko si téléphone am. Waaw, maanaam moom Baye Fall maa bi la doon dund quoi, am yar am teegin quoi. Maanaam des fois damay def yenn erreur sax mu ne ma après koj ma WhatsApp ne ma lii ak lii booy del yem ak fii ak ñoom ak nii. Maanaam sama complice la woon quoi, am na lu ñu jot a dund. Waaw, jot nañ dund lu bëri quoi, maanaam su may wax si moom sax sama xol day tooy quoi.
Ayca, ñu gis na nga nekk fii daal di jiite booy, mën naa wax loolu sax jiite booy. Ñu bëggoon xam ban conseil ngay jox ña nga xamante ne mooy jeunesse ñi yor ay mboto, ay oto te duñ si def ndànk.
Waaw, maanaam am na loo xamante ni moom bu dee mboto oto suñ borom saa su ko tuddee rek maanaam ne fii nga yem, fii nga yem, mais dem nañ si jël prudent quoi. Lépp looy def rek nañ si teg yar ak teggin, xool fooy dox quoi. Ndax moom suñ borom su ko tuddee rek maanaam noonu la fa mën a demee quoi.
Kontaan continue. Fall, ziar naa la.
Fall, siyaar lépp jàmm.
Maa ngi am jàmm.
Sant bu wér.
Sa diggante ak Baye Ciss.
Waaw, yow Baye Ciss, yow ñun suñuy wax si moom sax duñ fi jógee waa barke Yàlla. Suñuy wax si moom sax suñu xol lay tooy barke Alxuraan. Nekkoon na booy bu baax.
Waaw, yaru, xam nga, am diine, barke Alxuraan, amoon jàmm ak ñëpp. Su daan toog fii nii nii, kenn du nopp, ñëpp ay ree, barke Alxuraan karim. Baye Fall, barke seen naa ma di ko ñaanal. Waaw, yow it xam nga fi mu jëm nii nii, yaa na ko gënal fi mu jugee, billaay walaay. Moog Seydina Ousmane, barke Alxuraan, manqué nañ gars yi trop sax, trop, barke Alxuraan. Gars yi fii, gars yi kenn du toog journée te duñu wax si ñoom, barke Alxuraan karim. Xam nga, waaw, yow di leen ñaanal rek, barke Alxuraan, gars yi mënuñu.
Ci waaj bu garaaw dinañ si ànd ak monsieur le maire, ñoo def hommage.
Waaw, surtout loolu, barke Alxuraan.
Ay cant yoo xam ne comme ay.
Non, yow loolu rek, yow ñu ngi ko doon wax nii nii, xam nga, chaque année dañoo bëgg a def benn cant boo xamante ne annuel lay doon. Billaay, def ko lii, incha Allah. Su ngeen si jàppee, gars yi dem lu ñu si mën a jàpp, billaay ñu jàpp si.
Mi ngoog, je vous rappelle, Baye Ciss était une personne humble, une personne modeste, une personne digne. Wax naa ko samay njël benn kàddu, de par ses réalisations, bëgg bi mu bëgg ay waajuram, loolu rek yaakaar naa ne bu ko walloo ci biir bàmmeelam, kon beneen aljana nañ wax, waaye aljana firdawsi fa lañ koy fekk. Modou, ginnaaw bu ma la nuyoo, ma bàyyi nga nuyoo mbokk internet yu Banlieue Fësël TV.
Yee gars yi, ziar naa leen, di leen bëggee bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Bu leen neexoon tey jii, waaw, ngeen bañ ko def, mais te am contentement bu baax a baax a baax. Waaw, man moom gaayen mooy li ma la wax rek, faral du ma faral di wax si, mais tey moom faaw ma sànni ay quelques kàddu rek, mooy loolu.
Ñu gis ni nga nekk magu Baye Ciss.
Waaw.
Ngeen dund lu ne yéen ñaar. Yow yaakaar naa ne bu loolu mën a wax si Baye Ciss, keneen mënuñu ko wax. Ñu bëggoon xam Baye Ciss nan nga ko xamee woon, nan ngeen daan dundee.
Waaw, mooy comme lu gars yi nekk sama ginnaaw wax rek. Baye Ciss moom, ni ma ko xamee noonu la ko ñu nekk sama ginnaaw xamee. Baye Fall la woon. Mën naa ne tey suñu néeg bu ñuy nelawatuñ, kenn nelawatul, man ak moom ñoo doon fanaan ak Waly, mais Waly nelawatul, nelawatuma, parce que lan, ambiance dañoo manqué. Day ñëw, bu ñëwee teg sikar ba fajar, billaay walaay taalaay, day teg sikar ba 4 heures du matin doog a nelaw. Bu ñu fekkee ñu ne ñun ñëpp lay yee. Moo tax affaire yi nii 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 ba tey ji nii, non, man mënu ma comprendre ba tey, barke Serigne Touba. Billaay, Baye Fall dem na, wéetal nañu. Waaw, mook doom day Ousmane, barke Serigne Touba.
Ñu bëgg a xam lan moo la gën a marqué si moom diiran giiru dundam.
Non, bàyyi kay instant bi, billaay, mënatuma wax dara si moom instant bi, maa jaxasoo instant bi, naa leen bàyyi rek ñu continuer, billaahi, moom mooy loolu.
Mais amoon tamit leen loo xamante ne yaa ngi koy dénk ay xaritam yoo xam ne ñoom la doon àndal.
Non, xaritam instant bi, nit ku nekk lu Yàlla tudd rek, xaritam moom gis naa seen taxawaay tamit bu baax a baax. Tey jii su ma leen di wax la laa leen wax, dama leen di gën a encouragé. Ba pare en plus ñu koy ñaanal bu baax a baax, ndax moom mën naa ne ñëpp a si jaar, daa jiitu rek, ñëpp a si topp incha Allah, mais moom rek leçon la quoi.
Nu yaay ba nga xamante ni moom moo uuf njaboot gi, ndax buntu kër gi boo fi ñëwee si suba ba si ngoon da ngay gis mu fees dell. Li ko waral mooy lan? Baaxaayam, yaatuwaayam ak ouvertam ak dalal bi mën dalal nit. Yaay, ginnaaw ma la nuyoo, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet Banlieue Fësël TV.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Xale yi moom lu baax rek laa xam ci ñoom. Kaf ak ree, fo xuloo amul, xeex amul, kenn mosu leen fee àtte. Moom nag moo ci raw, fu mu ne embouteillage bi, coow li, fo, ree, xaxaloo, dem yoonam. Lu baax rek la fi nekkee. Dañuy ñaan Yàlla fi mu jógee, Yàlla na ko dàq fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jógee, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Wax dëgg Yàlla, fi kenn mosu ko fee àtte, mosu fee werantee kenn, mosu fee def dara lu bon wala mu wax fi dara lu bon. Kaf ak ree rek lañ fi nekkee woon. Waaw, moom ñu ñaan Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Yaayam ak i magam ak i rakkam nag, Yàlla na leen Yàlla may xol buñ koy ñaanale, ndax métti na. Fu métti yam rek métti na fi. Kere ba li amee ay minuit mi ngi fii nii, ay minuit ñu ngi fii. Fekk may jaay fii mango, waaye bu ñun ma yee ci nelaw ni ma bàyyi si ndem na, ma ni déedéet, dama ni bëri rek daanu. Barke Sëñ Fallou. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fi mu jógee, Yàlla na ko dàqal fi mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Xale bu baax.
Lan ngay dénk ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi yor ay mboto di si dawal di def?
Moytu ko, moytu ko. Moto yi moom su ñoon ñu moytu ko bu baax a baax, ndax baaxul, baaxul, ndax ginnaaw Yàlla seen yaay yi ñoom rek lañ yaakaar. Xam nga ne yaakaaru yaayam tas na, ndax yaayam yaakaaroon na ko torop. Yaayam liggéey rek la xam, dóor waar rek la xam, ba mënatu doom yi jigéen ñi dem wuti ñëw di ko jox. Xam nga diggante xolam ndey ak doom, ginnaaw yaa dafa foor, dafa métti. Yaayam a mën na ci moom yaakaar, waaye moto yi daal ma sañoon def ci ndànk te moytu ko. Man bàyyi gi sax mu ma gënal, ndax dafa bon, moo tax ñu envoyé ñu ko ñun Sénégal, bu baaxoon duñ ci jot. Kon nag nañu góorgóorlu te jéem koo muñ te jéem a jàpp ci oto yi wala ñuy paas di dem di ñëw. Man daal ma sañoon ñu bàyyi ko. Ah, moto yi moom tas na suñu yaakaar. Barke Sëñ Fall. Ah, Yàlla na fi ngëj nag, Yàlla bu mu fi amati sax.
Ousmane Diop nag lay wax?
Ousmane Diop naka noonu, moom it fii la daan grand place.
Demut nikkul, bu xëyee dem liggéeyi ñëw ma nga kër yaayam, bu jógee kër yaayam mi ngi fii. Moom it yàlla na leen Yàlla may ñu xippee àjjana, yàlla na leen Yàlla wanale àjjana barke sëñ Fallou. Ñoom ñaar njëkk a yem fii daal la ñu xam. Musuma cee àtte ji kenn nag, musuma cee wax dégg ci lu ñaaw ci xale, musuma cee dégg kenn wala fii rek lañ xam. Moom daal yàlla na leen Yàlla yërëm te yeexal leen, yàlla na leen Yàlla xaaree àjjana. Seeni kilifa nag yàlla na leen Yàlla may xol buñ koy ñaan, bu leen di ñaanale, ndax dafa métti. Doom neexul, dafa métti, métti na torop, métti na torop. Ñu ngi bokk métit bi nag fu mu yem.
Ayca, du ma ñëw ba dem te du ma jaajëfal baax a baax Ndiaye Sarr, Modou Kane. Ndiaye Sarr moo ma jox daal yi tey, maa ngi koy kontaane baax a baax. Numéro am 77 919 18 22. Ndiaye Sarr, mon ami, mon très cher, maa ngi lay kontaane baax a baax a baax. Dama koo tàggu ne ko tey damay dem hommage si Baye Ciss, mu daal di may jox daal yi. Modou, jëlee ma daal yi s'il te plaît. 77 919 18 22, 77 919 18 22. Ndiaye Sarr, mon ami, mon très cher, merci beaucoup, merci beaucoup à tous et à tous et bientôt ak yu bees sàq Banlieue Fësël TV New Look. Jaajëf.